Fale dina leen defal émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal li rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey nag vendredi, nu fas yéene rek ziar ñëpp, sant ñëpp, xel yëpp delluwaat ci Edouard Ndiol Kumba, nu koy ñaanal Déguen Chimère, Eva Mbaye ak Oustaz Amine Donde, ba ci Aline Ndione Jacob it, sunu xarit bu baax ndeysaan. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla yërëm. Kon nag mbokk yi, ubbil na leen li ñu téléphone bi 00,37 11 ci parole aux auditeurs, nu di leen xaarandi. Kon nag ci waxukaay bi tonton Ada. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam. Alhamdulilahi rabbil alamin. E gërëmi nañu leen, e sant nañu leen, e kontaan nañu ci yéen. E di wax ne tonton Ada e kromba joxe rek ndoromba nga ndor nga maa xuri nga na yeexeyo, ndax suñu waxee dëgg mooy que ni Yàlla nga Yàlla defal jàmm.
Amin, allahumma amin.
E Yàlla na nga Yàlla defal yow sutura.
Merci, merci, jërëjëf.
Yàlla na nga yeewu rek. Fekk Yàlla wàccee la kéewale ci kër gi.
Amin, amin, amin.
Nga am li nga bëgg.
Ay, jërëjëf Karamoko.
Nga këyaat encore. Yàlla wàccee la kéewel. Youssou Ndour woo la ci bureau.
Amin.
Jox la place Mamadou.
Amin yaa rabbal alamin. Ah, Karo, Karo, maa ngi lay balu àq nag bu baax tey jii. Xam nga lu tax? Xam nga nit bu la soree doo ko xam, waaye bu la jegee nga xam ko. Te it li wolof di wax rek, dëkkandoo bu yàggee mbokk la.
Dëgg la.
Karamoko, sama diggante ak yow, man xamoon naa ne ay nit a ci dugg.
Dëgg la.
Man xam naa ne sa xol dara newu ci. Nit ku rafet xol nga. Xoolal dèjà rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ubbee ñaan yi ak yéene yi. Karamoko, yàlla na la Yàlla dégg.
Dama rendre compte. Gis nga ñaan bi ma lay wakkal nii. Dama ko jëlee sama biiru xol.
Karo, man yàgg naa bëgg place Mamadou bii.
Yow nag yaa ko gën a mun a am foo yaa ko gën a comme ni ko sarakule yi di waxee ak bambara yi, ñu ne grand mboro rek nga duré ngir am loolu mooy tekki kat.
Mamadou maa ko ëpp niveau. Ah, Karo, doguma la de, dama lay kii rek, dama lay balu. Ah, Mamadou maa ko ëpp niveau, billaay wallahi, maa ko dàq jàng, c'est-à-dire tolluwuma fii.
Tonton.
Mais nag Sénégal.
Ay tonton Ada.
Waaw.
Wakkale astafurlaa, ñu doog a continuer. Naka wakk nga waat nga. Dama lay ñaanal. Wakkuma la li ma lay ñaanal takk na nga bugg a indi lu bokkul.
CV laa la doon présenté yow rek. Waaw, d'accord, amul problème.
Wakkale astafurlaa.
Waaw, d'accord, astafurlaa.
Voilà, eggaleel.
Voilà, donc pour wax ne xam nga nit kuy liggéey ku ne avancement nga bëgg daal. Voilà, kon nag ak mbokk auditeurs yi, yaakaar naa ne yéen ñëpp ci ngeen bokk. Kon nag 00,37 11. Waaye nag sunu doyen, sunu xarit, sunu soppe Karamoko, nit ku nice actuellement, moom mooy ki nekk ci ligne bi, moom la ñuy waxal nii, muy ñëw ak xalaatam yu rafet. Waaw Karo, nu ngi lay déglu.
Tonton Ada, li ma bëggoon di wakk wakk ko wakk ko, ndax man dama la kool, gis nga. Dama la gëstu. Bi ma la gëstoo, ma gis ne bu Alassane bi tuuti na ci yow.
Ndeysaan, awaay, jërëjëf waay.
Bi ma la gëstoo, ma gis bu Birane bi tuuti na ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Même bu Youssou Ndour bi dama amul peke rek, waaye sax bosam bi tuuti na ci yow.
C'est vrai, dëgg neexul.
Comme moo ko moomu nag, munoo nekk ci kawam.
Waaw, Sénégal la ngoogu de, waaw, loolu di dëgg na.
Moo tax nag may ñaan. Moom mu nekk PDG. Yow nga nekk DG.
Ma doon DG bi.
Ñu jël Mamadou, boole ko ak muñal. Ñuy jalgati.
Waaw, non, attends, man sax boobaa damay xëcc muñal sama côté, parce que gor su ne gor la. Yow dinaa la nommer aussi.
Muñal da lay liggéey de, xam naa muñal de, dama lay wax xam naa muñal de.
Waaw.
Xam naa ko ba nga ko jëlee foofu da lay liggéey pour nga jóge foofu, xam naa ko de.
Moom nag ma nga yàqati wax ja quoi ah.
Dama lay wax dama xam muñal de. Xam muñal loolu tax du am dara. Lu mu am yóbbu ko ci sëriñ yi. Moo tax du am dara. Léegi nag boo ko jëlee nga dugali ko foofu. Waaye nañu ñaan ñaan bi nangu ba pare.
Ah, Yàlla day nee nañ gémmiñ gu mu xar am na lu mu ca def, te man xeebu ma la ci dara nag, xeebu ma la ci dara. Nga baal ma, sañ naa la laaj ñaari baat rek.
Wakkal.
Da nga bëgg a def sa promotion pour wane ne marabu nga wala?
Ma ne naa ñaan nag. Ndax tubaab ba ma ñaanoon yàlla na nga camembert, ba tey ji dafa camembert. Bu sumi wulu dàll bi saka tànk bi day kasaw kun.
Voilà, mbokk auditeurs yi, tey wax ne réew mi jàmm moo ko lal, tey it ci jàmm la ñuy toog di leen fàttali ne nu ngi ci parole aux auditeurs. Gis ngeen tey sunu xarit bi, sunu doyen sax laay wax, vraiment tey fi mu génne nooy na trop, nooy na trop. Fan yële passé am na lu mu doon ñaxtu it ci équipe nationale bi, waaye may lancer appel di wax Matar Ba, jëwriñ ji nu dénk tàggat yaram, booy génnati vraiment booleel Karamoko bu ci liste bi numéro 1. Wax dëgg fa Yàlla, Mayacine Mar, yéen a ngi may dégg, ay ñoom Augustin, yéen ñëpp daal yéen a ngi may dégg. Te it journaliste sportif yi ngeen bàyyi xel ci Karamoko.
Waxuma ngeen utal ko promotion parce que moom Yàlla may na ko lim koy may ba pare, mais danañ koy jël comme consultant ci yenn yi. Tassirou Diallo, désormais bul ñëwati tey, Karamoko la ñuy soxla fii. Voilà. Malal, gisal ma ñoom Maam Fatou Ndoye, ñeneen ñëpp, presse kii yëpp ngeen koy bàyyi xel. Lu wax naa daal li may wax, même supporters yi ñëpp ci rajo nag la ñuy wax, ngeen jàppaleel nu Karamoko bu baax a baax a baax a baax, ndax Karamoko nit la koo xamante ne am na xam-xam tey tubaar fakàlla macha Allah. Kon Tassirou Diallo jarul tanu ngay ñëw du doon fa consultant fii désormais. Fi mu nekk nii Karamoko rek moom moo ak mooy buzz fi mu nekk nii, mooy raakol bi. Voilà, kon nag mbokki auditeurs yi, fii nag la ñuy daal di taxawende gannaaw ay jàmm. Gis ngeen Sénégal nii la neexee, nii lay doxe. Te nag li mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, fi mu ne nag lépp lu ma man fi mu ne nii pour jëlaat ay cours danaa ko def. Te Mamadou di nga xam ne yow rek am xam-xam. Billaay ba banlieue di ngeen siggi yéen waa Yëmbal.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defal émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.